Ah waay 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 waay, lii neex na di. Ah, Olof Njaay day daa am lu ma faral la lépp. Olof Njaay nee na këla dóor moo mën kala saaga. Waaw, këla dóor moo mën kala saaga, te kala dóor la saaga it nan la ko waxatee sax? Waaw, ñu yem foofu daal. Olof Njaay nee na këla dóor moo mën kala saaga, mu teg si ne kala aj ka nekk rek ka kala aj moo ko sut. Ay waa conseil constitutionnel, yéen a sut, yéen a am doole. Ah waaye fi ngeen fële nii moom yéen moom mbir suñu borom la. Donc gars yi, comme ni nga ko waxee woon ne gis ngeen conseil constitutionnel àndul si rapport bi, donc ce qui veut dire que les élections dina am. Kon fu mu nekk nii takk jug, takk jug campagne, takka jug campagne. Yàlla suñu borom, Yàlla moo mën. Voilà, fu mu nekk nii nag ginnaaw ba élection dina am, mu nekk nouvelle ba neex. Beneen nouvelle dal aussi mooy lu jëm si prisonniers yi ñu libéré ñëpp, te am na ñu war a génn fan yi xam naa. Waaw, kon mu nekk laa xamante ne benn seetloo pression bi nga xamante ne États-Unis tegoon na ko seen kaw, waa CEDEAO tekk seen kaw, ñeneen ak ñeneen tekk seen kaw, résultat yaa ngi nii. Moo tax dëgg ak Yàlla rek moo la dëgg. Ma ne moo tax dëgg ak Yàlla rek moo la dëgg. Moo xam ndax dina maintenir le 25 ou bien dañ kaa def si mois de mars bi, yéen a xam ne na élection yi am balaa le 2. Conseil constitutionnel confirmé na kon naka daal suba nag benn fàtte manifestation bi de. Xam naa est-ce que manifestation doon dina amati sax dina looloo taxoon ñu doon manifester de, léegi comme te dana am. Ah, sama xalaat, est-ce que tamit du technique tamit, est-ce que gars yi tamit jéem ñu teg dil loolu yëpp mën naa nekk de, mais wóoru, mais daal mooy loolu daal. Dama kontaan moo tax xaw ma li ma wax lan la. Maintien gars yi, maintien rek, maintien, wallaay maintien. Incha allahu rabbi Ousmane Sonko dina am ndam. Yàlla ànd ak moom, ay tappale Yàlla du si ne, ay tappale Yàlla du si ànd mukk abada ilaa yawmi billahi wallahi taala. Waaw, moo tax ci à partir de suba nañu waajal takku wàcc si àll bi, wàcc si terrain bi, fépp fa xamante ne dajal Sénégal gépp.